Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Mbokk yi, dañu doon wax ne ñu waxtaan ci mbirum citoyen modèle. Loolu moom circonstance xañ ne fi réew mi toll la, waaye sëñ Fallou moomu nag mooy citoyen modèle, Serigne Touba mooy citoyen modèle. Ndax dañuy wax jullit, maanaam jinsiyatul muslim aqidatuhu. Nationalité yi xew léegi lu xew rek la, waaye nationalité jullit dëgg mooy islam, mooy diine. Waaw, jullit bi dëkk Pakistan, bi dëkk Afghanistan, bi dëkk Sénégal, bi dëkk Mauritanie, bi dëkk Gambie, bi dëkk fële, gannaaw jullit nga rek, yéen a bokk li ngeen bokk. Te li ngeen seq mooy te mënu leen ko séddoo. Si Abdoulaye Mbacké mu baax ma leeraloon na ko mais ay nit bu ñu bokkee mbir moo xam ne mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, kenn mënu ko jël bàyyi sa borom, dañuy rafetal bokkin wa. Te loolu mooy réew mi, loolu mooy deret ji, loolu mooy diine ji. Kon nag comme ci réew mi lañ bëgg ñu wax ci nag, bu ñu yemee ci parti boobu rek ñu mën cee sànni ay kàddu. Kon réew mi kon ñoo ko bokk, mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, kenn mënu ko jël ba bàyyi sa borom, te kenn moomu ko nag. Réew mi réewum Yàlla, réew mi réewum Yàlla, ardullahi waasi'atun. Ku ñu fi joxum ndomba wala ab cër, ab diggante rek la nga koy yor. Judd nga la yàgg nekkoo ko, boo toogaa tuut dootoo ko lekk. Te nguur gu dul nguurug Yàlla day jeex. Waaw, ndax ku fi nekk buur wala nga yor mission wala nga yor ndomb tànk, judd nga lu yàgg yoroo ko, te boo toogee tuut dootoo ko yor. Waaw, lu fi jaar dem rek la. Waaw, kon bu ko defee rek dafa mat a rafetal, dafa mat a yaatal, dafa mat a sellal. Dañoo war a am un nouveau type de Sénégal li ñu koy waxee, te bañ a nekk ay wax, bañ a nekk ay wax. Wax ji rek yomb na. Sénégal nag, macha Allah, Yàlla joo natoo wax ba dañ ko bëgg bëgg. Damay wax na dañ te rawatina wax ci ñaari mbir, wax ci sport ak politique. Loolu moom lu ñu Yàlla nattoo la. Waxtaanu sénégalais boo bëggee mu xumb rek, waxal ci sport baa nga wax ci politique. Te politique dafa waxal aspect électoral ba, candidature yaag la ca xew ak parrainage ak léegi la ak nangam nangam, dañuy sawar wax, mën nañ cee fanaan. Waaye du nekk sax discours débat programmatique, problème santé, problème éducation, problème immigration, problème ndox, problème environnement. Loolu daanaka intéressé bu leen, dañ koy brosser jàll rek. La leen ñor rek mooy aspect électoral ba, ku nekk candidat pour lu nekk, ku am condition yi, ku am parrainage, ku am caution, ci yooyu la ñu nekk rek guddeeg bëccëg nag, wax jooju jeex. Ba gaañ yi li ñu tooñ ne Sénégal dañu waroon drapeau bi ñetti couleurs yi ak bidiw bi, ñu soppi bidiw bi def ko làmmiñ, dessiné ci làmmiñ. Ma ne ni symbole Sénégal mooy làmmiñ, ndax dañuy wax rek, wax ju dul jeex bu dégg bëccëg. Te wax nag léegi wax nag waxe kese li ñu koy wax, bu ñu ko gaalu kese jàpp naxuti béy, legetu kese. Waaw, legetu kese naxuti béy mu ngoo. Wax ju mën na bari te neex, waaye la Yàlla xam day la. Waaw, li am solo rek mooy citoyen nga xam ne la kilifa américain waxoon rek, da ngay seet li nga war a defal sa réew yow, waaye bul seet li la sa réew war a defal. Da ngay seet, bul seet li la sa réew defal, waaye da nga seet yow li nga war a defal sama réew. Loolu bu ko ñëpp doon seet rek, jàmmale Yàlla nekk Yàlla ñooñu. Waaye li suñu problème rek mooy seet intérêt personnel, bañ a seet ne réew bi ñoo ko bokk. Jàpp loolu si ab laal boo xam ne ay nit bu ñu bokkee mbir, mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, dañuy rafetal bokkin wa. Te loolu mooy réew mi. Réew mi mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, te kenn moomu ko rek. Réewum Yàlla danañ ko dénk ay nit rek, sur le plan local, sur le plan régional, sur le plan national, waaye lu ñuy dénk rek la. Waaw, te politique bi passionné nit ñi di bëgg a tas lëbee réew mi, jëru ko. Sëñ Saliou Mbacké bu baax la radiyallahu anhu xamle woon na ko ci gàttal, nga xam ne boo demoon ci téere science politique yi, lu ñu bari bari weesuwuñ ko. Mu ne politique weesuwut ñaar: bëgg falu ak bañ a folli ko. Weesu ko, bëgg falu ak bañ a folli ko. Ci falu day def lu mu xam ak lu mu mën pour des ci nguur ga. Ci faloogut def lu mu xam ak lu mu mën pour ak ci nguur gi. Ñaar yooyu rek la. Lu wax ji bari bari, lu mu neex neex, du génn loolu. Loolu nag la wax ne jërul waxante lu ñaaw, jërul defante lu ñaaw, ndax ñunu nee na waaw bari wuñ te bokk mbokki neen lañ. Dañ wax ne réew mi dafa tuuti, loo xam ne mi ngi ci 17 millions wala lu ko teg tuuti. Te boo demee ci yeneen réew ñi nga mat ay centaine de millions, bu am ñoo sax ay milliards ay nit. Ñun duñ dara lu 17 millions wala 18 millions. Am na loo xam jëru ko. Waaw, te luñ la fi dénk, lu mu rëy rëy ak lu mu kawe kawe, tong lu yàgg joroo ko, te boo toogee tuuti dootoo ko yor. Noonu Sëñ Tuubaa waxoon kilifa gi rek ne ko àdduna lu mu la dénk ci nit la ko nangoo. Kon nag loo ci yor rek sédd ci Yàlla. Waaw, bu ñu doon sédd Yàlla ci yor rek, sédd ci intérêt général boobu bal rek mën na tëgg lépp, te bañ ko jàppee pal, bañ ko jàppee nguur, bañ ko wàcce, bañ ko jàppee ay yooyu yëpp rek. Bu ñu ko ci dugalee rek, day nekk tradition boo xam ne day indi problème. Bañ ko jàppee liggéeyu ndey, bañ ko jàppee nguur, bañ ko jàppee ay, jàppee ko rek liggéeyal askan wi la doon, jiital intérêt général. Boo ko defee rek, loolu mooy citoyen modèle.
Waaye bu caagee lu ñu la dénk nga ne ah sama liggéeyu ndey la, xéewal la ñëw nangam nangam, wala ñaan ngeen nangu, wala sunguf sa sangoo, wala reen yoo sangoo, musiba googu. Te yu bari yu xew loolu koy waral. Jox nañ leen reen yoo xooj a xooj, sangoo sangoo ba defe ne rek moom jeex na, wala ñoo dugal nañu la xalwa, dugal xalwa ba daal léegi fi ne kurus gi jàpp na. Li nga def daal sa cër la boo xam kenn mënu ci dara, sa liggéeyu ndey la, ñaan ko nangu la. Waaw, bu ko defee rek boo loxalee tuuti rek musiba am, ndax da nga jàll ko féetewoo ak say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm, fàtte ñu ci des, te xam ne yëfu mbooloo mi nga yor, ndax réew mi li mu ndax Yàllaa ko moom, te loo ci yor lu mu neex neex dana jeex, ndax dund nga lu yàgg yoroo ko, te boo ko yoree lu mu neex neex da nga xëy doo ko yor. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon rek, mu ne aw xel, mu ne loo fi gis mu romb la xel ba neex, fa mu jógee yàggut wala fa mu jëm soriwut. Ay xel mënu si dëkk. Waaw, mënu si dëkk. Te lu mbir yàgg yëngu-yëngu dana mos a dal. Kon nag da nga koy séen dal ga, ndax buy dal bu ñu laa yóbbaale. Ndax lu mu yëngu-yëngu dana mos a dal. Waaw, moo tax mu ne aw xel mënu si dëkk. Loolu la romb xel ba neex rek, ba mu jógee soriwul, ba mu jógee yàggul, wala fa mu jëm soriwul. Waaw, loolu nag xam nga ñoom seen njàngale yu rëy yooyu boo ko toppee rek dara du la jaaxal. Lu yëngu rek wala loo gis rek dana am cadre boo ko dugal, xam ne lii kat sëñ diw waxoon na ko, te ñoom ñëpp njàngale lu Sëñ Tuubaa la ñuy traduire, ndax loolu yëpp Sëñ Tuubaa ko jàngale. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom ba mu xamee ne li fi nekk lépp Yàllaa ko moom, dafa daal féete ak Yàlla rek. Dal ne moom moo tax may wax ne Sëñ Tuubaa digganteem ak ñett mbir rek la fa doxal, mooy digganteem ak Yàlla, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak digganteem ak bindeef yi. Waaw, digganteem ak Yàlla da koy jaamu, xam na ne moo fi nekk te loolu ñu fi indi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, moo ñu fi indi bàyyi ñu fi. Kon moo tax mu ne jaamu Yàlla rek lay def. Da tudd Abdullahi, wa ibadatuna faaqat ibadati xayrina, suñu jaamu Yàlla gën naa ko jaamu Yàlla kurut ñun. Kon digganteem ak Yàlla da koy jaamu, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal, ñu tuddee ko xidma. Waaw, liggéey boo xam ne kenn mësu ko liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. Moo tax mu tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi. Am na jëmo xaadimu rasul lay tudd, waaye mujj gi xadim la tudd. Te ci langue arabe wuute na. Mu Sëñ Tuubaa dafa yéeme, xam ne subtilité ci langue arabe yëpp da ko gën a xam ña ko nàmpoon sax. Waaw, ndax ismu faa'il ak ismu maf'ul ci arab bokkul. Boo nee xaadim muy faa'il ak xadim bokkul. Waaw, boo gisee bind Sëñ Tuubaa mujj bindatul xaadim, xadim la bind. Moo tax mu ne darajati kawni ya Abdallahi xadima abdihi ibni Abdillahi. Sama daraja rek mooy nekk jaamu Yàlla, di liggéeyal jaamu doomi Abdullahi mooy jaamu ba. Waaw, te xadim day liggéey boo xam ne day continuer. Ñuy wax xaadim ma ngay liggéey tey, bu ëllëgee mu dog, boo liggéeyee tey ëllëgee mu bàyyi, waaye xadim nag liggéey ba day wéy. Bu dégg bëccëg rek, salaatu sitta li madhi sitta taatihi batta maa si saay. Waaw, moo tax mu ne liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne ku yaakaar ne da nga ko liggéeyal bu ni mel tax naa si njort. Waaw, wala ko jort ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim, bi alxadim, si waxul ba benn alxaadim, bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Liggéeyal naa ko liggéey boo xam ku jort ne da nga ko liggéey liggéeyal bu ko may, dàq naa si njort. Liggéey bi ma ko liggéeyal kenn du ko liggéey liggéeyal bu ni mel, te damay julli ci moom ak di ko tagg. Jaamu Yàlla gi itam mu ne jaamu naa ko Yàlla, jaamu Yàlla yoo xam ne kenn dootu ko jaamu Yàlla ju ko mat, gën naa ko wee jaamu Yàlla yépp. Ibadatuna faaqat ibadati gayrina. Ñun suñu jaamu Yàlla, ñun Sëñ Tuubaa, gën naa kowe jaamu Yàlla ku dul ñun. Kon diggante ak Yàlla da koy jaamu, jaamu ko xam ne kenn mësu ko ko jaamu te kenn dootu ko jaamu itam. Diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy liggéeyal liggéey boo xam ne kenn mësu ko jaamu te kenn dootu ko jaamu. Liggéey moom ñun mbindeef yi dañu jariñ. An nafa, nafaul wara fi subhihi wa masaihi. Jariñ mbindeef yi rek ci ay subaam ak i ngoonam. Nga xam ne Cheikh Sidé ba mu ko tagg, da ko wax waxin woo xam ne ci arab dafay nuru li ñuy wax al madh bi ma yushbihu damm, nga xam ne da ngay kàll wax ji. Dafa ne Sëñ Tuubaa am na ñaari ayib. Ñu ne ko boo koy wax rek gaawal ba léegi murid yi ngàddal kay. Waaw, mu ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Waaw, Sëñ Tuubaa daal am na li ayibam, ñaari ayib la ama sax. Ayib bu njëkk mooy jaamu Yàlla, beneen ayib mooy jëriñ bindeef yi. Waxul jëriñ askanam, waxul jëriñu njabootam, waxul jëriñ bu jullit yi, waxul jëriñ sénégalais yi, waxul jëriñ murid yi, bindeef yi la wax. Bindeef yi nag nit ñeeg bëy yeeg xar yeeg jën yeeg malaayka yeeg ñëpp ngi ci. Ku dul Yàlla rek ci bindeef yi nga bokk. Kon njëriñu Sëñ Tuubaa ñëpp la, ñëpp la, ñëpp la àgg. Ku dul Yàlla rek ci nga bokk, parce que ku dul Yàlla rek ci bindeef yi nga bokk, ci alwara nga bokk. Kon kooku mooy citoyen pur modèle. Kooku moom moo mat a roy. Bu ñu xamee ne mënuñoo mel ni moom itam, nañ ko roy. Ndax Sëñ Saliou Mbacke bi daal wax ne ab sëriñ lu mu la gën gën nga sañ koo roy. Waaw, boo ko, ndax boo mënta mel ni moom itam da nga raw sax maas.
Sëñ Tuubaa moom xam ne kenn mënta mel ni moom, waaye ñu góorgóorlu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, war ñëpp, Yàlla lañu ko royloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na ngeen roy yonent bi. Yàlla wóor na ko ne kenn dootu mel ni yonent bi, waaye moom lañu royloo. Waaw, Sëriñ Tuubaa kenn dootu mel ni moom, waaye moom lañu war a roy ca sell ga, ca baax ga, ca topp ga Yàlla ga, ca doyloo ga, jikko ju rafet ja. Nga xam ku ne xam nga ne mënoo mel ni moom, waaye dee ko roy. Waaw, dee ko roy. Sëñ Saliou ne ab sëriñ lu mu la gën gën, da nga ko war a roy, ndax soo mënta mel ni moom itam da nga raw sax maas. Nag Yàlla nañu raw suñu maas rek ci roy gi ñu ko war a royee. Te comme gannaaw na fool waraa nag jëriñ bindee fi kay def politique wala muy dirigeant dafa war a nekk na fool moom itam na fool waraa jéem a jëriñ bindee fi, te xam ne loolu jaamu Yàlla la, parce que politique wala gestion de la cité jaamu Yàlla la. Sayyidul qawmi xaadimuhum bokk na ci principe yu mag yi islam. Loolu moo waxoon ne kiy sangub nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Waaw, aw xaadimul qawmi sayyiduhum la ba waxee na kay sangub nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Kon yor pouvoir politique wala pouvoir gestion jaamu Yàlla war a doon. Waaw, ka ko yor bu gisee ne day jaamu Yàlla d'abord rek, yor nga daal yomb te da cee sawar, te ngërëmul Yàlla la ciy wut. Du ci wut ko xarab, du ko wut ko sant, du ko wut ko tagg, du ko wut ko saba mbayaanal, mbaa nga defal ko clip, mbaa daal amul soxla ci loolu, ndax day def ngir Yàlla. Waaye bu ci leneen duggee nag, yooyu yëpp tabbi, bëgg clip yeeg way yeeg samay mbayaan yeeg sama am lii sama am laa, te alhamdulilah rabbil alamin. Dafa am benn kilifa bu nekkoon ci benn réew, ci réew yi ñu sësal, baayam dégg na mënutoon a bind, mënutoon a jàng, waaye barab yooyu boo ci nekk dañuy bëggul la neex. Am genn kilifa goo xam ne bëgg na lu ko neex, kilifa réew moomu seeti ko, mu muul lu ab téere, ne ko téere bi kat sa baay ko bind, te réew moom moomu wóor ñëpp wóor na leen ne bàyyi kooka mënutoon a bind, mënutoon a jàng. Kon nga xam ne rek boo ci nekkee nit ñi dañ la yóbbu foo xam ne boo deful nag da ngay sànku. Waaw, moom analphabète la woon baayam kooku, waaye dem na ba nekk njiitu réew ci yenn ci réew yi ñu doon Sénégal, waaye ci réew yi ñu wër la. Am ku mu dem di ko seeti, kooku fexe ba muur lu téere. Lu ñëwee mu ne ko téere bi dama la ko jox kado ndax sa baay ko taalif, te baay ji xamutoon alif ak baa wala alif wala baa. Pour nga xam ne rek baat wala nguur mën naa yóbbu ñu ci lu kenn xamut, ndax bëgg lu leen neex rek. Waaye bu fekkoon ne moom kooku dëggu na, xam ne loolu da ko Yàlla weddi ci saasa, day toroxal kooku sax ne ko da nga maa bëgg sànq di fen, di fen la sama baay. Ndax bu fekkee ne yow sama baay mënutoon a liir, du alif du baa du leneen, nga bindu téere nag sa baay ko bind, loolu ñeme Yàlla weesu ko. Te lu mel noonu ak yu ko nuru mi ngi xew, yéen a ngi koy xam. Waaw, li ko waral rek mooy ñàkk dëggu ga, ñàkk dëggu ga rek. Da ngay yor loo xam ne dañ cey bëgg di la wax lu la neex. Yow it boo dëgguwul nag, da nga daal jàpp rek ne ñii dañ lay wax dëgg, bu yàggee sax nga gëm ne liñ lay wax dëgg la. Waaw, ndax nit ki boppam da ko jege, soo ko wanee rek, bu ko Yàlla dimbaliwul lool rek, bu yàggalee la ñuy wax bukki ba waxoon na ko rek ne gars yi daw leen gannaaw xur yi am na nangam bu fa dee, gars yi daw, mu gis ndox ne ah, mu mba damaa wax dëgg, daal daw topp ñoom. Wóor na ko ne moom boobu da leen ndax boobu, waaye bu ñëpp dawee rek mu ne ah, ba damaa wax dëgg nag, naa daw wax daw topp dawa. Te yooyu day am, yooyu day am. Su ko defee rek, citoyen modèle moom la ci war a jiitu rek mooy na xam ne ah, loolu américain bi wax, da nga war a seet lu la loo war a defal sa réew, waaye war a seet lu la sa réew war a defal. Te it boo xamee ne li ngay yore wala li ngay gérer wala li nga bëgg a gérer, askan wee ko moom, yow moomoo ko, jëndoo ko, donnoo ko, mayuñu la ko, abaluñu la ko, dañ la ko dénk pour une période donnée. Te it lu mu rëy rëy rek ab diggante la, moo xam mandat la wala nomination, ndax ñaar yooyu rek la moo fi joxe pouvoir. Da nga koy këf ci doole, mbaa muy mandat bu ñu la tànn, mbaa ñu nommé la ko. Loolu lu ci ne day jeex. Bu dee jeex nag, boo ko xamee jërul ñaawal, xam nga jërul ñaaw. Boo xamee ne askan wi ngay liggéeyal, yi fi askan wi ngay ree, am na loo xam ne jëru ko, am na loo xam jëru ko, am na wax yu ñaaw yoo xam jëru ko, am na wax ñaaw yoo xam ne xaju ci. Waaw, bu sédd loolu lépp nag day indi erreur yoo xam ne ëllëg rëccu rek a ci am. Rëccu rek a ci am. Yàlla nañu ci Yàlla gën a dimbale. Te waa Kër Sëñ Tuubaa tedd yi ni ñu doon gérer ñi nekk, loolu rek moo fi nekkoon. Danañ jëflante ak ñoom, ku ci nekk nga période ba nga taseel jëflante nga ak ñooña, waaye am na foroon yem, ndax xam nga sa bopp, xam nga li nga yor. Danaa ci nettali Cheikh Abdoulaye, mën nañu ko tudd ndax dañuy barkeelu ci turam rek. Bi muy yokk jumaa ji ak di def daaray kaamil ak di def kër Sëñ Tuubaa gi, dafa am benn réew moo xam ne ka ko fi nekkaloon, ku daan liggéey ak moom, moo ma nettali li may bëgg a wax. Nee na dafa dégg ne booba Touba ña ngi fay def projet, te moom boobu mos a ñëw bu Touba. Mu daal di am ku mu waxal ne ko dama bëgg ñu dem Touba, waaye ñun sax fi ñu dëkk ndax bu ñu demee danañu recevoir. Mu ne ko ah, danañu recevoir. Sëñ Touba Cheikh Abdoulaye ñëpp la fa nekkal, boo demee rek moom dana recevoir. Mu daal di annoncé wu ñëw, sëñ bi xam nga ni mu bare woon teraanga, recevoir ko nangam nangam, daal koy boole dina ko na dem xool projet yi, mu yokk Touba jumaa ji ak kër sëñ Touba gi ak daara kaamil ak Aynu Rahmati ak université bi.
Kooku dem mbër loola ba ñëw daal ne sëriñ bi daal dama am ñaari yëg-yëg. Sëñ bi ne na ko noo gisee dëkk bi? Mu ne ko daal dama am ñaari yëg-yëg. Yëg-yëg bu njëkk bi mbetteel la, ñaareelu yëg-yëg ba kersa la. Waaw, loolu li ko waral mooy ñun réew mañ dëkk muy réew mu am doole ci penku te am doole lool. Gis naa sa dëkk bi, gis naa jumaa ji, ñu ne ma sa mag Mouhamadou Fadel moo ko inauguré woon en 1960. Sa mag Cheikh Ahmadou Moussa moo tegoon xeer wa 1932, yëkkati ko ba mu sori, sa mag Mouhamadou Fadel àggale ko, inauguré ko, yéemoo ci yaa ngi koy yokk. Gis naa panneau bu ñu fa def. Mu ne ko gis naa ni mu rëy, gis naa sa projet Daaray Kaamil, gis naa sa projet Kër Sëñ Touba, gis naa sa projet bi Aynu Rahmati, gis naa université bi. Ci suñu réew li ñu Yàlla may ci milliard, mosuñu fi dugal benn dërëm. Loolu moo maanaam yëg-yëg bu njëkk bu mooy ak jumaa ji ni mu tolloo. Mu ne ko daanaa gis jumaa ci image yi, xalaatu moo nii la toll. Kon bi ma ñëwee am na mbett, am na mbett, waaye am na kerse itam nag. Kerse gi mooy li projet yi rëy rëy, suñ benn dërëm réew mosu cee dugg. Ah, sëñ bi ne ko yaa ko waxal sa bopp de. Mu ne ko léegi li ma ko bëgg a saafara nag, di la ko ñaan mooy dama doon ñaan nga jox ma projet yi, yokk jumaa ji, kër Sëñ Tuubaa gi, Daaray Kaamil, Aynu Rahmati ak université, ma tabax ko ba mu àgg, jox la caabi yi. Ndax dëkk ba ñu dëkk, kilifa ga nee na ma Sénégal googu projet boo fa gis mu jëm ci lislaam, indi ko ba fekk ma financé ko. Mu bëgg nag nga jox ma projet yooyu yëpp, ma jox ko kilifa ga, mu financé ko lépp ba mu àgg, jox la caabi yi. Sëñ Abdoulaye ne ko wax nga lu baax, wax nga lu rafet, waaye nag man liggéey Sëñ Tuubaa du ma ko jox kenn. Dama ciy nekk, lu ma am def ci, lu ma jox ma def ci ba fee muy àgg, waaye du ma ko jox kenn. Waaye xam nga ñooñu seen njàngale, ñooñu ñooy citoyen ñu war a roy. Sama classe gi maag sëñ Mourou Mahfous, ku ñu ko waxoon dañ koy rëyal, gonflé ba mu rëy, ñu redimensionné ko, jox la lu tuuti. Te loolu am na fi. Même réew moomu am na lu ñuy wax état Sénégal, loo xam ne dañoo wax li ñuy wax Sëñ Abdoulaye, dañu ko wax état du Sénégal, ne ko jox ñu terrain bu ñu tabax fu ngeen dal, mooy ba ñu préparé aussi bu njëkk ba, état du Sénégal. Ñooña dem ne ñu leen Dakar dafa manqué terrain, mu leen terrain bu ngeen ma jox Dakar rek ma tabaxal leen ko. Ñu jox leen terrain bu rëy, mooy méridien président gi ñuy wax tur le King Fahd Palace. Waaw, ñu wan leen plan bu rëy, ñu financé ko, ñu ñëw redimensionné ko, wàññi ko, teq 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 différence ba. Te loolu état du Sénégal ko def fii, ñu mën a tudd ñu ko def ak ñu ko jiite woon. Ab entreprise bu ñu daan wax Saoudi OGR, nga xam ne ki nekkoon premier ministre Liban, Rafiq Hariri, Rafiq Hariri nga xam nekkoon premier ministre Liban, dafa nekk, maa ngi bëgg a tudd ba sax saoudien libanais, moom la ñu joxoon marché ba, moo def étude ba bu rëy rëy, bu rafet, wàññiwaat ko, def benn étude bu ndaw, ñu finance étude bu mag ba, ñu tabax bu ndaw ba. Différence ba, Yàlla allahu alam fan fan la dem. Kon ñooñu bu ñu ko waxoon ab citoyen, gannaaw yeneen citoyen ordinaire lañu, bu ñu ko waxoon citoyen ordinaire day def lu mel noonu. Te ambassadeur bu dafa ne si Abdoulaye, loo ma jox rek, dama bëgg nga jox ma projet ma àggale la ko, ma jox la caabi. Mu ne ko man liggéeyu Sëñ Tuubaa du ma ko jox kenn, dama ciy nekk, lu ma am def ci, lu ma jox ma def ci ba mu àgg ak jàmm jàmm. Kon nga xam ne rek ñooñu ñoo xam Sëñ Tuubaa, ñooñu ñoo doyloo Sëñ Tuubaa, ndax ñooy Sëñ Tuubaa. Waaw, ma ne sama classe bi nag Sëñ Mourou Mahfouz ko ñu ko joxoon dañ koy gonflé ba noppi tab redimensionné ko, tabax genn wàll ga, pour wane rek doylu gi ak gëm Sëñ Tuubaa gi dafa dañ ciy modèle. Te boobu réew melul nii, boobu àll bi melul nii, waaye doyloo Sëñ Tuubaa gi ak xam seen bopp, ndax ñooñu kuñ tabaxal moo fi nekk ba léegi. Li ñuy wax ko amul sa sànqal amul sa kersa, da nga leen daal di déglu, ñoo lay jox li ñu fi jullee, ñoo lay jox xutba yi ñu fi wax. Te fu ñu dem ci àdduna si ne dëkk sangam ñoo ko tabax, ñoo tabax jumaa ja, ñoo tabax daara kaamil ja, ñoo tabax université ba, ñooñu suñuy waaw la ñuy dem. Waaw, loolu nag citoyen dëgg ko xam sa bopp doo ko nangu. Waaw, boo bëggee nag te xamal sa bopp, da nga jaar ak seen dungu rek, ñu lay xont di lay xont di la sax muy li fi xew rek. Koo tudd ñu saaga, koo tudd ñu wax loolu noona, te seen gars yi la ñuy def, yéen ñëpp xam ngeen ko, jël ay milliards di jënd ay football kat, di tabax ay Las Vegas yu ndaw, te kenn ñi mu tax. Waxuma la sëriñ bu doon jënd su joueur, mais sëriñ bu demoon stade seetaane football képp, yow gisuma la baaw lu ne dañ la ko wax. Ñoom nag seen sëriñ ya di jënd ay star, ay footballeur, di ci fay ay milliards, waaye duñ ko tudd fi mu ne. Sëriñ si la ñu nekk di gaaruwaale ka saña saagaaka wax lu jeex ni ngir reewande ak soxot, reewande ak soxot ak ñàkk ko bañ a am rek. Ndax li ñuy defal sëriñ si seen bàyyi maanoon am wala seen maam ñu jël ko, ndax léegi ñu leen di sarax di leen ci xont, ñu ngi koy jël. Te ña leen koy sarax di leen xont la ñuy def xam nañ ko, waaye duñu ko wax. Waaw, Las Vegas gi ñuy tabax di ci def ay milliards, xam muy nekk dëkk, nar nekk dëkk kartukaay, dëkk loo xam ne lu waay neex def. Dégg ngeen la fi xew léegi, jigéen ñaa ngi dawali oto, ña nga dem ci stade yi, ña ngi dem ci dancing yi, ña ngi koy jaay sàngara léegi, waaye kenn du wax. Loolu dégg kenn ko commenté ndax xont bi. Waaw, Ñun ñi nga xam ne ay citoyen lañ nag moom, te nekk taalibe Sëñ Tuubaa, loolu duñ ko nangu. Waaw, waaye bu fekkee ne gëmuloo sëriñ bi wala li nga wax sa ngëm dëgg ci yow, bu géngee bopp man dañ la jënd, saagal sa waajur, saagal say maam, saagal say baay, waxal li dañ def lépp bidaa la. Waaw, bu ko defee rek ñu financé la, te ñoom ñoo la ëpp bidaa te doo ko wax. Ñoom ñu lay financé ñoo la ëpp gën a bon bidaa bu ñuy def te doo ko wax. Waaw, bu ko defee rek nga xam ne kooku sincérité ne ko fa. Li ma bëgg a wax rek mooy citoyen dafa war a sincère, dafa war a dëggu, dafa war a seet intérêt général. Waaw, boo ko defee rek jàmm rek kay am. Waaye boo jiitalee sa intérêt personnel, sa égoïsme wala sa bëggee, dala jàpp ne sa liggéeyu ndey la wala sa pal la wala sa ay la, musiba am na. Waaw, da nga jël seet sa intérêt rek. Waaye bu ñu jiitalee intérêt général bi rek, kooku boo ko defee lépp yàlla di jàll baax. Te réew mi fi ñu toll dafa laaj di fàttali yu mel noonu. Waaw, ndax coow li dafa bari, yëngu bi bari, te yu ci bari ji jëru ko. Bu ñu jiitalee intérêt général rek du ko jaar. Njàngale mu rëy moom ñu waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam def na ko, def na dina Sëñ Tuubaa def na ko. Buñ ca royee rek, niveau bu tuuti la, waaye mën nañ koo réyal ba mu njër. Mooy ay ñun ñu boole woon ndabul xéewal, ñu def ci benn dogo ndawal. Xam nga boobu lamp yi amul, dañuy taal ay daal ay colmar, colmar xaw ma nañu daan wax, wala sondeel. Ñett wala ñeent, xam nañ nuñ tudd, waaye jërul tudd. Booy leen ndab def ci benn dogo ndawal. Bi ñu ko bokkee, ku lamb rek gis muy wenn dog, nga puus ko sa morom. Bu kooko lambee gis muy wenn, mu puus ko ko ci des, ñu koy puusante di puusante ba ndab la jeex, ñu bàyyi fa ndawal ga. Sëriñ bi jónnee laaj lu ndab la. Bu ñëwee ñu mën nañ ko ubbi. Bi ñu ko ubbee ñu gis ne xéwloon nañ la fa nekkoon, waaye dogu ndaw la des na fa. Mu ne xakata ñii de la bëggoon ci am, am na ci. Gannaaw ndawal, dogu ndawal wenn la, ñoom ku ne yéene ko sa morom, kenn attanu ko laal ndax yéene ko ki di ak yow. Ñu koy puusante di ko puusante ba far bàyyi ko. Waaw, loolu mooy seen intérêt général ak mooy seen dimbalante. Bi sëñ bi laajoon ndab la, ñu ñëw ko, nañ ko ubbi. Bi ñu ko ubbee moo xam ne wax hakata ñii de la ma bëggoon ñoom am na ci. Nga xam ne kenn ku nekk sa morom la gënal sa bopp. Waaw, bu ko defee rek yooyu buñ ci royee day daal di Daaru Salaam gi ñu jógee ci suba, am na ku ma ñett, xam ngeen ne sëriñ Gaawaan ba muy dem te ànd ak sëñ Fallou, am na ñaari taalibeem yoo xam ne ci lañu àndoon, Alaaji Ibrahima Dia ak Alaaji Mandiaye Diop, seen taalibeem yu mag yi, ay séeri sët gi fi ñu Daaru Salaam ak Gaawaan rek, ñàkkul sax mën naa boo man am nañ ci tànt bi. Ñu ne li tax maam Cheikh Anta yóbbaale la ñoom ñaar, dafa am ku ci njëkk a wax la ne ko daal dañu doon bëgg siyaar ji penku, ànd ak sëñ Fallou ak sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Alaaji sëñ Tàkko ak sëñ Moulay Bousso ak Alaaji Mayoro Fall, bëggoon na tànn ci taalibe yi magam taalibe bi moo xam ne dañuy ànd. Supposons sëñ Mandiaye Diop la njëkk a waxal, mu ne ko boo tànnoon Alaaji Ibrahima Dia dina ko man. Mu ne ko waaw, baax na. Daal di wóolu Alaaji Ibrahima Dia, waxaat ko loolu, ne ko daal dañuy bëgg siyaar ji sallallahu alayhi wa sallam, demal sëñ Touba, ñu bëgg na ñuy ànd ak sëñ Fallou, ànd ak sëñ Mbàkke Bousso, ak Alaaji sëñ Tàkko, sëñ Moulay Bousso ak sëñ Mayoro Fall, bëggoon tànn kenn ci magi taalibe yi ànd ak moom, mu demal taalibe yi yëpp, ñu koy xool taalibe yi. Mu ne ko boo tànnoon Alaaji Mandiaye Diop dina ko man. Mu ne ñi ñaar nag ni ngeen leen di yiw na leen yóbbaale ñoom ñaar ñëpp. Waaw, mag ñu baax ñi sëñ bi jaroon nag ak waa kër sëñ bi yar foofu lañu nekkoon. Njariñ li bu ñëwee ku ne da nga ko yéene sa morom, kenn ku da ngay fàtte sa bopp yéene ko sa morom. Loolu nag daanaka moom moo bëreetul. Waaw, li fi ëpp rek mooy kuy bëgg lu baax sax dañ ko këdd far mu yem fa. Man rek naay baax, man rek laay am ak samay mbokk ak sama njaboot ak samay xarit, te du noonu. Da ngay war a jiital intérêt général. Njariñ li mu teewee nga yéene ko sa mbokk, au lieu nga nu ëpp ni nga ko yéene sa bopp. Ci li sallallahu alayhi wa sallam yemale woon rek ne, maanaam, ngëmul kenn ci yéen du dëgg lu dul la mu yéene boppam mu yéene ko moromam, wala sax boppam moromam mu gënal ko boppam. Waaw, bu ko defee rek yooyu buñ ci tënku woon rek dañuy nekk ay citoyen modèle yoo xam ne suñu lépp day gën a baax, jàmm rek la ñuy am, te yiw la ñuy am, ndax kenn ku nekk sa moroom la gënal sa bopp. Waaw, waaye kenn ku nekk boo defee ne yaa war a jekk nag, yaa ak say ñooñ, yaa war a jekk yaa ak say xarit, yaa war a jekk ak say mbokk, musiba am na. Yàlla ko ci Yàlla saafara. Yéen gannaaw yëf yaa ngi sori fi mu ne, daanaka li des julli gi soreetul, ñu gàttal foofu kàddu yi rek. Sant sëriñ Xaarim ci soññee bi, sëriñ Mouhamadou Dieng ci soññee bi, leen soñ sant tam ci déglu bi, sant Alaaji Sa, sëriñ Ousmane, ñaan ñu fekk ko at yu bari lool rek. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu mucc, defal ñu xéewal, def jàmm ci réew mi. Te déwén bu ñu toog fii nag fekk yii bëgg a ñëw yëpp jàll, te jàll ci jàmm, jàll ci jàmm rek dañ fekk ko jaar ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax moom jàmm la fi nekk woon, te la mu waxoon ne man damaa def koo xam ne ngottuma, te su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp. Kon nag lu baax loolu yàlla nañu ko am ñun ñëpp rek te bokk ak ñëpp ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon sëñ Fall ñu ngi sant bu baax, sëñ Cheikh, jërë ngeen jëf yéen ñëpp rek, yàlla nañu ko fekk at yu bari lool, barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal.
Waaw kay, jërëjëf mbokk yi nga xam yéen a ngi doon seetaan seen télévision As-Samadiyya TV, noonu ñu ko doon defee soo ba léegi. Ñu ñëwoon fii nag ci gaar bu ndaw ci kër Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Doon fi amal waxtaan wu am solo wi. Waaye mbokk yi, gis ngeen salaatu tasbih bu am solo boobu nga xam ne sëriñ bi def na ko, ànd koog mbokki taalibe yi, waaye ànd koog mbokki la xarabam, waaye ànd koog mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération Mafatihul Bichri. Waaye bi ñu ci jógee, mbokk yi, gis ngeen waxtaan wu am solo bi nga xam ne sëriñ Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadul def na ko ci sëriñ Fallou, waajuram wu tedd wa. Waaye fàttali nanu li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg cosaanul màggal gi, te loolu mel na ni lu ama am solo la, rawatina nun ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci wala documenté wu ci Cheikh Mamadou Fadal. Waaye mbokk yi, mu indi thème bu am solo boo xam ne thème d'actualité la, muy thème boo xam ne jamono da koo soxla, waaye muy thème boo xam ne nag daa ñëw ci jamonoom, macha Allah, mu indi ko daal di koy balalu fii nga xamante ni mooy télévision As-Samadiyya. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci turu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak taysiir. Kon ñu jox sëñ bi rek mu daal di tëj kàddu yi, daal dina ñaanal ñu mën a yeewiku ba déwén, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Waaw, kon ñuy wax sant Yàlla bu baax rek, di sant mbokk yi bu baax yi fi teew yëpp, ñi nga xam ne ñoo ngi doon teewee jataay bi, donte jataay bi yàgg na tuuti, waaye ñu ngi leen koy masawoo te ñaan lépp Yàlla defal ñu ko te Yàlla fayal ñu ko. Te di ziare Cheikh Abdou Samad ak yéen ñi koy jàppale yëpp, moom mi nga xam ne suñu wëllëre la, suñu doomi sëriñ la, suñu rakk la, suñu wëllëre la, di ko baax, di bëgg lu baax. Te télévision bi mu def ko ci service su Xaadimu Rasuul, def ko ci service su l'islam. Kon dañ ko ci sant bu baax, di ko ci ndokkeel, ñaan Yàlla guddal ko, guddal fanam, te Yàlla wéral ko. Yéen ñi koy jàppale itam ngeen wér te gudd fa tamit xeewal, te télévision bi dund ba nekk télévision boo xam ne dañ ko jàpp fépp ci àdduna si. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, Yàlla na ko Yàlla def ci guddi gu tedd gi, guddik alxuraan gi, guddik islam gi, guddik Cheikh Ahmadou Fadal gi. Ñu ngi ndokkeel Sëriñ Abdou Samad bu baax a baax, di leen ndokkeel yéen ñëpp, te ñaan ñu fekkee guddi guddi yu bari lool. Ñu ngi koy suivre léeg-léeg, waaye liñ ci gis lépp rek mooy jàngale la ak yare ak leeral mbirum Sëriñ Tuubaa ak beral mbirum islam. Kon nag Yàlla ko Yàlla aar te yokk ko, mu dund ba ñu koy jàpp fépp ci àdduna si, ci barkeb Cheikh Al Khadim. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon nag Yàlla nañu ko fekk déwén yu bare ci barkeb sëriñ bi, incha Allah. Wa hakada dunya ma uxra ya fi masrifa ana ya.